Commencé ndax mbay ci sewu tànk. Ñu teewlu Imam Khalifa Babacar Ndiaye.
Man dama koy yërëm. Xam nga lu tax ma yërëm ko?
Ba pare jeexale ci ni fen du pexe.
Waaw, dama koy yërëm ndax li tax ma yërëm ko tey, natt bu rëy da koo dal, te natt bu jóge ci Yàlla la. Natt koo xamante ni bu ŋaayee xol bi wadd ndax bañ dogalu Yàlla. Mais Bougane fan la dëkk?
Ndar.
Balaa may egg Ndar, fan la dëkk fii?
Dëkkul Sacré-Cœur.
Balaa may egg Sacré-Cœur, bu xëyee dawal otom yooyu di jar ay 200 millions, bañaluñ ko ko. Mais fan la dëkk ci kër góor gi? Fan lay liggéeyee ci kër góor gi? Bu xëyee ñu encadré ko, mu dawal cinq véhicules wala 10 ak i garde corps am, fan lay atterrir ci kër góor gi? Penda, dama la ñaan, jëlal sa caméra nga dem ci immeuble am boobu. Yàlla na Yàlla barkeel, iñaane wuñ ko ko, soxore wuñ ko ko, bu lewee Yàlla na lew. Mais demal ci immeuble bi nga gis li tiim immeuble bi, fa mu doon bëgg a dóoranteeg fetal ak Barthélémy Dias, nga xool lan moo fa nekk.
Lan moo fa nekk?
Mais moom bu fekkee ni moom Yàlla dogal na ci moom mu ne citoyen la, sénégalais la, mais bay ci sa wewu tànk. Booy xas koo xamante ne ma nga ca waar wa, day fekk yow nga ami tool.
Lan moo nekk ca immeuble ba?
Demal nga, waxuma immeuble bi. Immeuble bi dafa am benn rond point bu Sacré-Cœur boo xamante ne rond point bi da nga koy wër, ngay soog a dem kër président Ousmane Sonko. Mais Penda, demal xool rond point boobu ni mu salte, te mu ngi jàkkaarloog service su Bougane Gueye Dany bi muy xëyee di fa gonto. Kon Bougane Gueye, lan mooy taxawaayam ci réew mi? Te mu ngi doon xëccu maire yi, maire moo Sacré-Cœur, lu tax joxuñu ko ko? Ñu jóge foofu, ñu jóge biir kër góor gi. Te lii ma la wax du lu ñuy waxantu. Nañu na jëlal sa caméra suba wala bu ma paree léegi ñu ànd, ma dugal la sama oto, ñu dem ba foofu nga filmer ko. Foofa ku leen ni fii ci xolu Ndakaaru la bokk, da nga naan déedéet. Lan la fa mos a def? Ndax mos na yëkkati benn bale wala mu yëkkati ña nga xamante ni ñooy employé foofu di liggéey foofu? Mu ngi takkaloog Auchan bi. Ñu xëy sax ne nañu nettoyer fii pour mu set. Man de gis naa, man de baal ma, baal ma, baal ma, s'il te plaît.
Mairie bi nag?
S'il te plaît.
Mairie bi nga xam fa nga nekk.
S'il te plaît, s'il te plaît. Waa ma ni.
Est-ce que du yéen a ko liggéey?
Waaw, Plateau amul maire. Plateau am na maire wala amul maire?
Am na.
2S ku ko yilif?
El Hadj Ndiaye.
El Hadj Ndiaye, gisoo ko ak i balem mu génn ba directeur port doon def marche la, xamu nuñ ko tuddeeti, taseeg moom muy bale, mu wàcc saafanteeg moom, remercier ko. Lan la ko El Hadj Ndiaye wax? Nous sommes des citoyens, ñun waruñu seetaan fi nga xamante ni fi la ñuy liggéeyee, environnement boobu di salte. Te El Hadj Ndiaye moo jël bale di bale. Nañu génn image yi. Xam nga lii moom may tàngal. El Hadj Ndiaye ma jël bale, mobiliser waa 2S yëpp, ya mu am 200 personnes ou 300 personnes. Gis nga Bougane na roy ñooñu.
Je suis d'accord ak yow que ne loolu.
Non, bul ne je suis d'accord ak yow. Nous sommes lay indil ñaar. Nga ne ma Sacré-Cœur la dëkk, ma ni la fa muy liggéey, di fa xëy, di fa amee teraanga, di fa gontoo. Mais xoolal na mu mel.
Waaw, mais d'accord naa.
Waaw, baal ma ma ñëw. D'accord naa, maa ngi pare nag.
Mais da ngay d'accord ak man que yéen tamit Foofu salte tamit, yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité.
Waaw, soo paree ci wax ma Bougane.
Oui.
Ba ma conclure, ba ma teg li may teg yëpp, ba ma dugg Ndar ba génn, su boobaa nga ne ma waaye yow mi nekk maire ca commune Mermoz Sacré-Cœur di seetaan bërëb ba ba muy mel noonu, ma tontu la ci.
D'accord.
Bon, boo génnee kër góor gi, nga dawal sa oto wala nga jël loo mënti jël, mu yóbbu la ba Ndar géej, nga dem ca gox ba mu dëkk. Man de kenn nettaliwu ma, maa fa gis benn ndar ku ndar bu góor di def vidéo am ne leen kii xas Ousmane Sonko fu mu toll ak di ko ŋàññi, di ko wax lu kenn xamul. Këram a ngi nii, salte ba ak këram matuñu 5 mètres, kër cosaanam. Te bu jógee di ndamoo man ndar ndar laa, ndar civilisation lañ xam ci moom. Nañu dem buntu këram ga mu cosaanoo, moo xam këru way juram la wala ku mënti doon, mais foofa lan moo fa nekk? Ousmane Sonko de, boo demee buntu kër yaayam, mel na ni làmmiñ wu set wecc. Man dem naa fa. Nga dem buntu këram nga mu dëkk ca Casamance, macha Allah, nga dugg ci biir Casamance, nawloo ko. Mais kooku bu taxawee di wax naan ay yu kenn xamul la.
Espoir bi sénégalais amoon ci ñoom.
Nga ni?
Ma ni bu taxawee di wax ne espoir bu sénégalais amoon ci ñoom.
Espoir bi.
Mais loolu aussi laaj la.
Moom espoir bi mu ngi xaar deuxième tour, na toog xaar deuxième tour. Ñu ngi koy ñaan rek na toog di rêver deuxième tour, muy xaar ku muy jàpp.
Mais loolu passé.
Beneen bi ci des.
Deuxième tour bi
Non, loolu paasewul, loolu paasewul, parce que yaa ma laaj mbiru nu ñu koy tuddee ci Bougane. Bon, ma dellu si ci commune bi nga xamante ni man moom laa nekk. Gis nga, muy Bougane bu jaadoo nañ ko wax, muy ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk ay conseillers.
Ñun ñoo nekk maire, ñun ñoo occupé foofu. Moo xam maire bi nga xamante ni moo jiite commune maire moo Sacré-Cœur. Gis nga, képp koo xamante ni defu loolu jaaduwul, dañuy jàpp ne defu loolu jaaduwul. Foofa na mu mel yellul ci maire, yellul ci Bougane, yellul ci ña dëkk ca gox ba. Njëtt ñi ñëpp yellul ci ñoom. Xam nga, ñun nag am na loo xamante ni duñ ko beral Bougane, bàyyi keneen ko mënti doon. Ñoom ñooy premier fautif. Mairie bi ci boppam waroon na, waaye nag boo demee ci mairie bi léegi, li ñu lay wax sagam ab maire ngay gis ni président de la République taxaw ne nañu génn ñu bale dëkk bi, seetal dëkk bi. Maire ba lànk toog ci ruqam. Ñenn ñi di leen wutal prétexte naan leen woy président Bougane da leen woon a adressé benn lettre d'invitation. Lay bale sa dëkk ak bale sa gox, looy xaar ñu invité la ci? Man je suis imam, je suis maire.
Boobu de xanaa Barthélemy moo ko moom.
Non, waxuma Barthélemy lan, sama maire nga ma laaj. Man je suis maire, gisoo sama loxo yi. Keroog ba ko président waxee, ñun la ñu war a def, def nañ ko. Ñaari tànk lay doxe, tànku imam ak tànku conseil, tànku maire. Ca jumaa ja laa taxaw ba mu jutee julli jumaa ba pare, ne leen président nee na ñu bàyyi lépp lu ñuy def, kenn ku nekk sa ëtt ak sa buntu kër. Boo ko setalee, buntu kër yépp set, ëtt yépp set, kenn du ne balaa 8 heures wala 9 heures Ndakaaru yépp set, Sénégal yépp set.
Mais comme ci maire yi ngay wax. Noo gisee tamit taxawaayu Barthélemy ci li nga xamante ni moo di concept set setal bi?
Ah mais man moo xam lu tax génnul, mais man du ma ko rafetlu ah.
Imam Khalifa Ndiaye yi nekk imam, nekk itam responsable politique ci parti PASTEF, da ngeen réaction bi nga xam moom la indi par rapport ak li yenn ci ay quotidiens xëyee, muy gis-gisu Bougane Gueye Dany ci gestion bu Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ci seen 100 fan yi ñuy def ci bopp réewu Sénégal. Dafa mel ni xalaat yi safaanoo na, te itam wàccuñu ko par rapport ak réaction bi nga xam ni am na ko. Ñu bëri d'accord wuñ ci ak moom, ñu bëri méngoowuñ ci ak moom xalaat, te ñu bëri jàpp nañu itam na muy fecce du noona, ndax fi réew mi toll, même fekkee da nga bëgg opposé wu itam, yégguñu ci nombre jour yoo xam ni war naa mën a tax kenn def benn bilan wala benn liggéey, ndax weesoo guñu daanaka 100 fan, amul lu ci nit mën a def pratiquement, te li ci li xeeñ neex na. Kon critique yi pratiquement jaru ko. Réaction yu bëri ci ay taskatu xibaar rek, ay analyste politique ñi am sax appartenance politique. Beneen coow boo xam ni amoon na, foog ñu dellu.